Nekk ci turam ak santam, di leen gërëm nag, di leen sant. Toogaay bi yàgg na lool, waaye ki ko jar moo ko jar nag, mooy le président Mamadou Racine Sy. Baba Racine social rek lay dox. Mi ngi ci retraité yi, mi ngi ci billet Makka yi, mi ngi ci financement femmes yi. Tey benn jigéen sonnatul ndax moom. Yéen waa Louga laay wax, bulletin bu baax baa ngi nii, mooy bulletin bu jaune bi, bi am leget bi, bi am bande bu noir bi. Dama leen di ñaan, au soir du 17 novembre, yéen ñëpp na ngeen teel a yeewu dem ci urne bi, voter le président Mamadou Racine Sy, le président de tous les temps.
Ma ni maa ngi nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Bu ma nekkee Louga, dinaa door ci nuyoo yi Thierno Bassirou Mountaga Daha Tall, nga xam ne suñu maam la, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla guddal fanam ak yokk wéram. Fan yi demoon naa Touba, sëñ Mountakha Bassirou Mbacké recevoir ma, ñaanal dégg nga suñu liste bi, téye ko bu baax lu yàgg ci loxoom, ñaanal ko. Biñ fa jógee itam, dem nañu seeti suñu lépp, suñu xarit, suñu waajur di sëriñ Abo Mbàkke Falilu, di xalifu sëñ Fàllu, moom tamit mu dalal ñu. Dem nañu seeti sëñ Amadou Mokhtar, di xalifa sëñ Modou Moustapha, premier xalif général des Mourides, mu invité ñu reer, ñu mu dalal ñu itam. Donc loolu yëpp fàttewuñ ci boole ci dégg ma këru diine yi. Nguur bi nga xam ni moo fi nekk, Yàlla moo leen fi teg, jox nañ leen cër bu mat sëkk, ñoom tamit jox nañu cër bu mat sëkk. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo bokk itam langue bi, ñun jàmm lu ñu am ak ñëpp. Te élection temps rek la, nañu juboo nekk benn, xam ni Sénégal ñu ñoo ko bokk, benn gaal la, bu suuxee ñëppay suuxandoo. Ñi fi Yàlla teg, Yàlla na leen Yàlla jàppale ba fi ñu bugg yóbbu Sénégal mu yóbbu leen. Nañ déglu ñëpp pour que Sénégal mën a jëm kanam. Le seul combat qui vaille, c'est le combat contre le sous-développement. Marème Astou Kane, ñu ngi lay gërëm di la sant sa taxawaay.